Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Atub As-Samadiyya nu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku fi yéen, di ñaan sunu kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm, waaye di ca jiital kilifa ak barab bi, sëñ Abdou Samad, di ñaan suñu borom mottalil ko yéeneem, di jël nuyoom mbooloo mi di ko teg ci loxol maam Sëriñ Samb, di ñaan mu àgg ci mboolem képp koo xam ne rek sëg limat mi ngi ci daara ji. Di sant bu baax ci dalal gi nga xam ne defal ngeen nu ko ci ak yaatal ci li ñu bokk, muy loo xam ne mbooloo mu nuy tuddee Kippaangoog Wolof Wolof, bokk ci njabootu wolof ngir am yéenay liggéeyal wolof ngir defal ko réew mi, ñoo lëlu ci seenub liggéey ak seen pasteef ak seenu xarala ak seen xereñe ci làkk wi ba génn ci loo xam ne rafet nañ jot ne dana jariñ mboolem ñi ci réew mi ñëpp, rawatina koo xam ne wolof yitteel na la. Ñooñu nag lañ bëgg a dalal tey jii. Xam naa buñ demee ba ca kanam ci kàddu yi, ba sëñ Balla dugg, sëñ Ousmane Lo dugg, sëñ Moussa Lo Kalimu dugg, sëñ Ahmadul Maxtaar dugg, sëñ Diop fajkat dugg ak mboolem ñu nu àndal, mel na ne mbir mi dana gën a leer. Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama ba noppi bind aw làkk, boole ñook làkku wolof ba noppi sant ñu ñu sàmm ko, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba kàddu yi mën a leer ba nun ñëpp ñu mën cee jariñu. Barke Borom Tuubaa. Bu nu àndee baat bi nga xam ne mooy baatub kippaango, dafay taxawee mbooloo mu ànd bokk ak bëgg, bokk ak jublu ne ci menn mbir, ñu mën leen a wooye ab groupe. Kon baat bi loolu lay tekki ci wolof. Bu ñu indee wolofu wolof, mooy koo xam ne li muy liggéey day doore ci wolof, yem ci wolof. Buñ doon niral baat boobu nga xam ne bari na lool ñu koy tudd ci yoonu murit, te mooy tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Noonu bi ñu nattee ne làkku wolof kat mënees na cee liggéey, liggéeyal ci réew mi, liggéeyal ci sag njaboot gi war a ñëw ëllëg, waaye it liggéeyal ci sëñ Tuubaa it nag, ndax ku fonkoon làkk wi la. Mag ñi nga xam ne dañ koo daroon, mënees na caa lim ñoo xam ne fi ñu tegoon làkk wi ak ni ñu xóote woon ci làkk wi ak niñ ñore woon ci làkk wi ak niñ daan génnee sëñ bi ci ay meloom ci làkk wi ak it niñ daan bàkke sunu boroom ci làkk wi ak niñ daan feeñale maanaam cosaanal nit ku ñuul ak mbatitam ak mbooram ci làkk wi. Kon ndekete làkk wi li mu yanu, wax dëgg Yàlla, warteef la ci bu ko ñëpp mënul it, xëy na ñenn ñi wuutu ca ca des ngir génne dëgg-dëgg ab dayoom ak it li mu man ngir wane ko ba nu xam ne sunu boroom du jël lenn loo xam ne jëriñul jaam bi di ko booleeg moom, rawat na lu toll ne aw làkk nga xam ne ci la mën a jëflanteeg ay bokki bindeefam. Mbooloo bi nga xam ne ñoo ko seq nag limu nañu, limu nañu, limu nañu. Buñ ko waxee nag mooy toll nañ ci ab lim, waaye rek dañ cee tànn ñennat ñoo xam ne mën nañoo amuk woyof ngir ñëw wuutu fi ñi ci des, ngir fésal lenn li nga xam ne xaj na ci dig bi nu may ngir ñu man koo leeral liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko. Waaye li ñu ci jublu daal mooy yëg ne làkk wi moom mi ngi bari lu ñu ciy bëgg a rëcc, waaye li la làkk wi laaw ak li mu làmbool ak lim mën a def ci doomu aadama ci diggante yar nit ak defar nit ak wax ko ki mu doon ak jàngal ko boppam ak làkk wi it li nga xam ne dafa mooñu, dafa mooñu ci ay jikkoom ak i mbatitam ak i mbaaxam, dafa mel ne loola mi ngi bëgg a wàññiku ba faf bëgg a réer. Loola nag Day mel ne nun ñi nga xam ne dañuy ñu judd ci làkk yi ba noppi, suñuy at xaw a àgg ci 50 jëm kaw, ku ci man dara war cee liggéey, warteef la ci yow ngir nga dimbali ci sa bopp, waaye dimbali ci ñi nga nekkal, waaye dimbali ci it ñi nga xam ne dañuy ñëw cee suñu borom boole leen ci làkk wi nga xam ne mooy làkk wolof. Kon liggéey baa ngi noonu. Danañu dalal sëñ Ousmane Lo moom it mu ñëw leeral taxawaayu kippaango gi ak mbooloo mi ko séq ak jublu gi. Waaye bu ñu delsee rek ci làkk wi, dañuy gis ne nit munta am lim bëgg ci boppam, am ko ci digganteem ak xam-xam, am ko it ba ci digganteem ak boroomam, ci ñàkk a fonk aw làkkam. Muy benn. Aw làkk it kenn mënu koo xam ci dëgg-dëgg namp ko dong, waaye làkk wu nekk dafa am lu mu mooñoo, ñu war koo jeqi ngir jàng ko. Loolu moom feeñ na ci mboolem ñi nga xam ne dañuy luññutu ci aw làkk, xam nañu ko. Arab bi mu demee ba arab yi dong moomatuñ ko, dañ ko wutal ab gétt ngir bu ëllëgee lu mu lawti lawti it du tee buum gi bu ñoddi ko, bu datt, bu buum gi dangee rek ñu xam ne yeew na ci datt. Loolu mooy xam-xam bi ñuy wax naxu, nga xam ne ci la làkku arab di ameb gétt ba lu mu yaatu yaatu ak fu mën a àgg ci àdduna, bu génnoon ci arab yi dem ci ajam yi it, ku ci wax bu dammee ñu mën koo xam. Ba muy doon ñoomu neen nga xam ne kenn raxu leen, su boobaa xam-xam boobu day mel ne du ko woon jar. Waaye bi mu demee nag ba ñu xam ne xam-xam bi kat mi ngi bëgg a yaatu, maanaam ñi ngi dugalante ka génne, julo yaa ngi dikk di jënd, maanaam gan ñi di dikk di dugg, muy gën a yaatu, ñu ne ah, nañ ko wutal ab gétt kat. Ndax lii tax mooy day am yeneeni làkk yu ci rax, yeneeni làmmiñ di ko tudd, ca làmmiñ wu ci nekk dafa am nu mu bindoo, nu mu mooñoo, ba bu waxee baat làkk wu mu nampul day am jeexit jum cay bàyyi, te bu yàggee mën nañoo soppi làkk wi. Kon nañ ko wutal ab gétt muy naxu. Noonu it la amee ci tubaab, muy baatub grammaire, nga xam ne ci la ñuy jàngale dëgg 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 tubaab yu set wicc te du damm. Amul wenn làkk nag wu mu amut. Li fi des kay mooy sonne ko na ñooñee sonne ba jeqi ko ci làkk wi teg ko, wala nga ñàkk koo sonne di ko waxee rek ni mu la soobee. Waaye képp koo xam ne maanaam da ngaa ñàkk a jeqi saw làkk ba génn ci melo wiñ ko wi mu tëggoo, nga yeew ko népp gétt, maanaam jàngale saw làkk dana la jafe, te it faw des na ko wax di ko damm. Loolu moom kenn amu ci pexe.
Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu. Seen mbokk Ousmane Lo moo jël kàddu jóge ca kippaangoog wolofu wolof, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak barab bi, di njiit li, muy sëñ Abdou Samad Mbakke. Nu ngi koy nuyu, di jaare fi moom di nuyu mbooloo mi mépp, di bañ a guddal, waaye mënunoo nun bañ a guddal ndax ni nu àndal sëñ bi lim na ko, muy moom sëriñ Cheikh Baara moomu ak sëriñ Abdou Matar Lo, Ahmadou Matar Lo, docteur di fajkat Mor Diop, sëñ Mamoun Diop, sëriñ Balla Lo mi ngeen xam, defe naa ci barab bi la bokk, sëriñ Guèye muy jàngale, sëñ Basiiru Silla moom mi sëñ Cheikh Bara Fall ak sëriñ Moussa Kalimula Lo noo ànd bëgg a leeral ci sunu kem kàttan, waxtaan ak ñépp, di yéene Yàlla defal nu ci ndam. Dañ fee fekk nag ay bokk yoo xam ni mënuñ leen a bañ a lim, ndax fekk nañ fi bokk yu baree bare yu nu xam, yu nu siqal ay biir, waaye mënuñ leen a bañ a nuyu. Sëñ Moustapha Moussa nu xam ko mu baax, Mbakke, nu ngi lay nuyu di lay ziyaare. Sëñ Abdou Xaadar Kebe, nu ngi koy nuyu moom itam. Sëñ Cheikh Abdou Ka, nu ngi koy nuyu. Ñooñi faw nu beral leen ay loxo, nuyu leen, ndax danoo bokk lii waaye bokk leneen, bokk leneen ak leneen ñépp sax. Waaye nu ngi nuyu itam sunu sëriñ sëñ Xaadim Mbàkke, sëñ Afe Mbàkke, fekk nañ ko ci barab bi. Sëñ Moustapha Mbàkke ca Louga, moom Louga Tuubaal dëkk, waaye Louga bu ma nee Louga rek moom xam na. Sëñ Mbay Gay Silla, sëñ Murtala Fall, ñu ngi koy nuyu. Mortala Fall laa bëgg a wax. Soxna maam Fatou Diop, ñu ngi koy nuyu moom itam. Alaaji Jibi Sëy, ñu ngi koy nuyu. Sëñ Ahmadou Baas, sëñ Abo Ñaan, sëñ Ayow Balo, ñoo ñi ak ñeneen ñeneen, seen son bu Kebe akanoo bari, buñ ko doon lim duñu fi jóge. Jërë ngeen jëf, noo ngi leen di nuyu. Xanaa ñu dikkaat ci geneen ndéggat.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane Lo. Kooku kenn la ci kàngami barab bi. Kàngam nag baat la ci làkk wi woo xam ne barab bi barabu daara la, As-Samadiyya daara la joo xam ne ay kilifa rek a fi ne, ay boroomi xam-xam dong nga fi fees, ñu lu baax ñor dong dong ñoo fi ne. Waaye ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi ba noppi nekk fi seen kanam di sunu kilifa muy sëriñ Abdou Samad, jëmm la joo xam ne yaatal rek moo ko ñor. Maanaam fu lu baax nekk fu nekk rek daw na fa, lu mu fa gis andi na ko, lu mu fa xam wane na ko. Dégg nga baat bi, fu lu baax nekk fu nekk daw na fa dem, lu mu fa gis jël na ko andi, lu mu ca gisit wane na ko. Loolu nag bokk na ci li ñu may xëy na tey jii maam Serigne dalal ñu ba ñu mën a yëkkati li ñu bokk ak yéen di ko waxtaane. Kon sëñ Ousmane, yow kilifa nga ci kippaangoog wolof wolof, bokk it ci ñi ko sos, bokk it ci kàngami wolof yi, waaye bokk ci bindkati wolof yi. Bind nga ab téere boo xam ne yàggul rek génn na, yaa ngi bokk it ci mbooloo mi nga xam ne ñoo génne téere bi. Dëgg-dëgg lan mooy kippaangoog wolof wolof, naka la sosoo, ak lan mooy dëgg-dëgg mébétam ci làkku wolof ak réew mi?
Jërëjëf Serigne Cheikh Bara. Ci ni ma ko waxe woon rek, tàmbalee ko doon nuyoo bokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi te jëkk leen a ràññee, bari nañu, waaye bu nu tuddee ñooñu yóbbaale nañ ñeneen ñi, xam nañu nu xam leen. Kippaangoog wolof wolof nag ci ndimbalal Sëriñ Fallu Siise, sëtu maam, Yàlla na ko Yàlla yéeg ca guyaar yi gën a kawe, ci lañ ko ubbee woon, moo taxoon ñu tudde ko Njéeméeruk sëtu maam. Njéeméeruk sëtu maam nag mu ngi jóge ci académie wolof boo xam ne bii kàngam yi ñu ngi fii ni ñu ko waxe woon. Tudd nañ ci sëriñ ngeen baal ma, sëñ Abdou Khadre Kebe moo nekkoon sunu njiit, bokk na ca moom Cheikh Abdou Ka, fekk nañ leen fii ci barab bi, muy nit ñoo xam ne ñi ñu àndoon ak ñoom di liggéey liggéey bu rafet boo xam ne bii dañ koy liggéeya, waaye danoo dem ba ci biir, xam nga ndaje moom bu neexee tas, bu naqaree tas, noonu la Yàlla dogal. Ñu jóge ca ñooña, ñenn ñi toog fa, ñi ci des ubbi. Nun nag sunu xel demoon ci ni ko sëriñ Cheikh Bara waxe, kippaangoog wolof wolof, nga xam ni wolof daal mooy sunu kilifa nun, léppi wolof rekk lañuy def, di xalaat ci wolof, di waxe wolof, di lépp di wolof.
Loola nag bu ko nit waxee nit day xëy da koy jaaxal, ndax ñépp daay jàpp ni ci wolof lañu juddoo, ci lañu yaroo, kon amul lenn loo xam ne lii dañ ko ciy jàng, amul lenn loo xam ne lii du wolof ci wolof. Fekk na nun ca sunu xalaat ak nun ko gisee danoo jàpp ni ñàkk seetlu la, waaye ndeke wolof kay am na wolofi wolof, wolof yoo xam ne yii ci wolof lay tàmbalee yem ci wolof, ci wolof rekk lay tàmbalee te yem ci wolof. Loola nag loolu lañu jéem doon ko def, ndax wolof ci boppam danoo bëggoon mu mel ni làkk yépp. Bu fekkee ni làkk tubaab wi nu jekku ci réew mi nga xam ne ñi ëpp moom la ñu jekku, wala làkku arab wi nga xam ne moom la ñu jekku, bu nu ko mënee wax nga xam ne mënees na ko wax ci léppam, ci léppam. Ku fi jàng fii ci réew mi da ngay wax arab ba teer. Ma dikkaat ci geneen déggat, danga wax ba teer, li nga wax lépp di arab, di arab yu rafet yuñ teg. Bu fekkee ni ci tubaab la, danga koy wax ca na ko tubaab bi da waxe ak nam ko waxe, muy dëgg dëggi tubaab, muy tubaab tigi tigi. Nu jàpp ni wolof it nag dëgg-dëgg wolof yi nga xam ne moom lañ fekkoon mag ña doon ko wax noonu la demee woon. Ba nga xamee ni arab bi duggagunu, tubaab bi duggagunu, fekkoon nañ fi wolof yuy waxi wolof. Wolof yooyee anamu, wolof yooyee nag li ko xam ni moom moo koy wut mooy raas. Waaw, raas yi réer génne ci li nga xam ni mu ngi ci te bokk ci, noonu rek lañ koy mën a defee. Loolu nag boo demee ci tubaab sax nga xam ne moom laa gën a jekko, ñi jekku weneen làkk wi buñ ñëwee danañ ko wax, nga xam ne dafay am li ñuy wax étymologie, nga xam ni mooy xam-xamu cosum baat wala cosaani baat, nga xam-xamu cosaanu baat nu génnee ko, ndax war na cee am. Nun nu jàpp ni Kippaangoog Wolof Wolof loolu bokk na ci liggéeyam. Lexicologie lii ma leen di wax, loolu moom la nit ñi dinu ko yabe naan ay linguiste. Linguistique buñ ko waxee baat bi rëy te nun duñ ko xam, yu bari duñ ko xam. Wolof mel ni moom aw làkk la wun fore fee amu ko. Ah, am na ko. Kon dañuy boole léppi linguiste, xam-xam yi ca nekk, ñu jëli ko jéem koo seet, tëgg wolof nag, nga xam ni ab wolof mën naa wax wolof ba mu teer. Maanaam waat yi nga xam ni fekkoon nañu ko fii nu am ko, nu indi ko, waat yi ñu fi fekkul woon te mënoota ñàkk ñu tëgg ko wala ñu sos ko mbaa nu liyaar ko ba nit ki mën a xam ni kii kat nangam lay wax, waaye mënees na koo wax ci wax ju leer te doo génn làkk wi, nga xam ne làkk wi ngay xalaate. Dootoo nangu ñu ne la nangam nun koy waxe ci wolof, dangay wax nangam jooju nu ko wolof di waxe. Waaye nangam baatub tubaab bi nangam nu ko wolof di waxe, mel ni nangam wolof moom dafa war a topp làkk yi rek nun ko waxee rek, ñoom nun ñu wuti nun ko waxee ba bàyyi làkk wi. Fekk wolof am noon na làkk wu tëggu, làkk wu nosu, làkk wu baax boo xam ne wii dañ koo amoon, boo xam ne dafa tege, nga xam ne nun bëgg a wax ci lañ koy waxe, te sax duñu bàyyi xel ca weneen làkk wa ak na mu koy waxe moom. Ndax ba ñuy wut ab tànk di koy tudde tànk, bàyyi wunu woon ni tubaab da koo tudde woon jambe, moo taxoon ñu tudde ko ko. Loolu noonu la demee. Yu baree baree bari dañ ko daan waxee noonu, waaye nun bàyyi wun ci woon xel. Kon moo waxoon ni lexicologie lenn la ci muy defar ni ñuy defaree téere, manees na koo tëggee ci wolof.
Jërëjëf sëñ Ousmane ci ubbi gi. Mel ne na mi ngi bëgg a leer lan moo waral baatub kippaangoog wolof wolof.
Lan mooy seen mébét ak seen yéene ak fu nu doore? Loola ni nga ko waxee des ci lim ko mel ne sëñ Abdul Xaadir Kebe, nga xam ne baatub académie wolof bokk na ci ñi nga xam ne fësal nañ ci lu dutul suulu. Nun ñëpp ñu àndoon ba léegi it musuñoo taqalikoo. Wuute mën naa am ci barab, ndax wuute moom kenn mënu ko dindi ci àddina. Diine ji wuute yàqu ci, bokk gi wuute yàqu ci, ngarit gi wuute yàqu ci, kóllëre gi wuute yàqu ci, dëkkandoo gi wuute yàqu ko, waaye ak juuyoo moom la lépp war a génn ca. Loolu nag musta am ci diggante ñi nga xam ne dañuy liggéeyal wolof. Bu ñu tuddee sëñ Abdul Xaadir Kebe ak sëñ Abdul Ahad Ka rek, day mel ne mën nañoo yanu mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Kon loolu mooy li leer. Yetti barab yi amu ci benn barab boo xam ne am na yéene liggéey ca liggéey ba génn làkk wolof. Kon loolu mooy li set ca leer ci wóor, leeral nga ko. Ñun ñëpp yàlla nañ ci bokk am ndam ca làkk wi rek gis ci boppam.
Yii moom la tubaab bi dajale ni lii mooy linguiste. Ñu jàpp ni ndax am na ci wolof, ñu lëcc, ñu wër ko, raas ko. Ba mu waxee ni lexicologie mooy xam-xamu waat yi, lexicographie mu ni ñuy defaree téere, morphologie mooy tëggiinu baat, bokkul ak phonologie, moo ni ñuy ràññee riir mi ngay dégg, nga xam ne loo dégg rek ràññee alaññee riir ma, dégg ni xam ni loolu de wolof la. Waaye des na phonétique, nga xam ni xam-xamu baat bi, nga xam ni baat bi ci boppam moom ngay jéem a lijjanti riirum baat bi, nga xam ne da ngay xàmmee fiir ak fiir, muy ñaari mbir. Mu ni fiir muy loo xam ne lii moom la ñuy jàpp picc. Loolu kat boo ko bëggee ndox ak pepp ngay wut. Mu ne fiir, ah, ñu ni kooku kat jigéen joo xam ne ji bëggul bokk jëkkëram, wala góor gu bëggul bokk jabaram, wala nit ku bëggul bokk alalam, kon da koy fiire. Fiir ak googu ak fiir gii nu nuy fexe ba dégg ko, ndax bari na ci làkk wolof te dikkul woon. Tubaab bi réeral ko, arab bi réeral ko, wala ba dem ba nun mag ña ban koy wax déggoon nañ ko te nun déggatunu ko. Kon nañ ko jéem a seete, lijjanti ko ba xam ko. Te bari na ci yoo xam ni ca u la nekk, wala ca o la nekk, wala ca e la nekk, wala ca meneen baat la nekk. Nañ ko seet ba xam, ndax nu ngi koy bëgg a sànni, nit ñaa ngi koy bëgg a sànni kat. Nun bu amul njariñ ci nun nag, nañ ko fori indi ko teg ko mu di. Ah, kon foofa lañ tolloon ci loola booba. Booba nag dañ caa tolloon rek, teer na tey. Sémantique, ñun ñu ko doon wax xamuñu ko, ndeke kat mooy tekki baat dong. Rhétorique, ñu ñuy fexe nos wax ji. Loolu bu pragmatique laa waxoon. Bu dikkee ñu xam ni tëggiinu baat yu jub yi nga xam ni dañ ngay wax ak léegi da ngay waxtaan ak nu mu tuddati, tubaab mu di la wax rhétorique, wala mu di la wax sémantique, wala mu di la wax pragmatisme ak yooyu, doo ko xam, nga yaakaar ni saw làkk amu ko. Ngay wax ak ku dégg arab mu naan la balaaxa bi ak nangam nangam balaaxa bi, mel ni yow sa làkk wi da koo amul. Ah, mën na ko, am na ko nag ndeke. Nañ ko jéem a seet ki nga xam ne kee bu la waxee loolu nga dégg ko, nga xam da koy wax ci saw làkk, nga xam ko, nga xam ni kii nos wax ji la bëgg a wax, daa bëgg a wax wax ji nu mu nosoo, waaw, wax ji nu mu tëggoo, kaddu gi nun ko tëddee, wax ji nu mu nosoo, kaddu gi nu mu tëddee, baat bi nun koy firee. Waaw kay, loolu ñu settantal ko mën koo wax. Lii kat lañu amoon, looloo taxoon nun nu sos kippaangoog wolof wolof, daal di sóobu ci liggéey bi nag.
Kon sëñ Ousmane, suñu ñaareelu laaj mooy ndax aw làkk li tax Nu war a sonne ci di ci liggéey, ndax xam-xam bu wér te wóor mën naa am ci jëmmu ca mu moy aw làkkam, mu moy aw làkkam, mu moy aw làkkam. Muy benn. Ñaareel ba mooy ku la jàngal ciw làkkam ba nga mokkale ciw làkkam te yóbbaale woo saw làkk ba gimmee ca làkk woowa, maanaam dana la jox meloom, jox la jikkoom, jox la mbasitam, jox la cosaanam, jox la mbooram. Yàllante nag yooyu yëpp mooy yu dëppoog yow sa yoy, sa yoy, sa yoy, sa yoy. Bu fekkee ne dëppoo na, sant Yàlla. Waaye bu dëppoowul nag, boo dikkaatee ba bëgg a jël sa yoy, sa yoy, sa yoy, ndax da nga mën a am foo ko dugal? Kon ñu dégloon di tontul laaj yooyu yi ma laaj.
Ban sooboo ci liggéey bi sax am na, dem nan ba xam ni nun kat li gaañi di wax, ndeke nun war nañ koo am. Danaa ci dikkaat ci kanam sax bu fekkee ne waxtaan wi mat na ko. Ndax nun dañu doon wax, boo demee ci l'école bi dafa am lu ñuy wax maître, da nga dem ñu di wax lu ñuy wax, nu mu tuddati, yeneen yu baree bari. Professeur, dañuy wax enseignant, dañuy wax éducateur, dañuy wax formateur, dañuy wax. Te ndeke nun duñu ñëpp ay wolof lañu rek. Jàngalekat bi, sayekat bi, dañoo tudd ñëpp sëriñ sax, ndax ñëpp ay sëriñ lañu. Nañ ko wuti ci làkk wi, ndax làkk wi amoon na ko, nu seet ko. Buñ ko seetee, nu seet ba xam kenn ku nekk ci nun nag la ban cër nga ciy jël, ndax nun ñëpp bokku nu nekk ay sëriñ, nun ñëpp bokku nu nekk ay sayekat, duñu ñëpp duñu ay bunkuñ, nun ñëpp sax duñu ay fograas, nun ñëpp duñu ay keleng, ñun ñëpp sax duñu ay werekaan. Ndax loole mën ngaa nekk ci làkk wi di ciy liggéey, fekk werekaan dong nga ci, waaye kee am keleng dong la ci, waaye kee ndeke fugraas la sax moom. Moo ne déggoon nañu mag ñi ñu fekkoon ko ci seen téere yi te xàmmewuñu ko. Ndax nun dañuy boole lépp, ndax mag ñi ñoom ban koy tudd xàmme woon nañ ko, fu nekk ñu dugal ko fa. Buñ ko tuddee ca baat, buñ ko tuddee ci woy, wala ñu tudd ko ci nangam, am na luñ ci jublu. Waaye bokkul ak keroog ba ne keleng, bu waxuñu ba ne mbàmb, waxuñu ba ne am ngand, waaye bokkunu ak loola. Ndeke nun sunu làkk wi, ndeke nun waat yi nga xam ne fekkoon nañ fi di mag ñi di koy wax, ñoom ñëpp duñu benn. Waaye ndax nun sax dégg nañ téere yi mag ñi? Ndax bu nu xamul lii, duñ dégg téere yi mag ñi. Ndax nu ñuy tégg Musaa, sëñ Musaa Ka mu baax ma, am na fu muy làkke ba mu jàgg mu ne werekaan, am na fu mu làkke ba mu jàgg mu ne keleng. Ndax nun xam nañ ki sëñ Musaa Ka di wax ak li muy wax? Bu nu demul ci wolof yi wolof, duñu xam lii. Ma nekkee nun mën nañ fee nekk di wax, jàng, defe ne jàng nañ téere yi, defe ne jàng, ñoo ngi jàng mag ñi, fekk déggunu sax mag ñi nun. Loolu yi bokk na ci li liggéeyu kippaangook wolof wolof yii yépp nag. Nun nekk nañ ca benn baat bi, sonn ci lool, dem fu nekk, laaj mag mu ne, fu nekk ñu dem fa ba indi baat ba, ba am xel boog ca baat ba, jéem ni jàpp ni nand nan baat bi. Mën naa am sax buñ ko génnoon, dana keneen dana wax ni yéen de da ngeen fee juum ndokk, waaye fekk na nun liggéey nañ ci ba sonn ci rek. Ba jéem a jàpp ni wolof kat am na aw liggéeyin woo xam ne wii mënees na koo liggéey ci wolof te doo génn làkk wi. Loolee lii daal ak yeneen yi bu mag mi ñeneen ñi ñëwee danañ ko mottali. Xëj na bu ñu waxee ba ma duggaat ci, mën naa am ma mottali saay xalaat, ndax booy wax da ngay gën a réer ci la nga doon wax. Waaye ci gàttal a gàttal daal, lii bokkoon na ci li tax nun nu sos kippaangook wolof wolof, nga xam ni léppi wolof lay doon. Léegi kat nun xalaateetunu ci wolof, ci weneen làkk. Nun kat waxatunu weneen làkk. Fii nag ci kippaango gi wolof dong nga fii sunu sëriñ. Wolof dong moo fii sunu kilifa, keneen duñu sunu kilifa.
Dugg nu ci waxi diine, dugg nu ci waxi waaso, dugg nu ci waxi politique, dugg nu ci waxi daal. Dem nañ ba xam na ni nun ay kilifay politique ñoo ko sos, kilifay diine ñoo ko sos, kilifay waaso ñoo ko sos. Waaye kenn kuy dugg ci kippaango gi kat, sa mbubb ma nga xam ne moom nga nekk woon ci jamonook yooye, summi ko feye. Te boo duggee ci kippaango gi, wolof daal moo fiy sunu kilifa, wolof rek lañ fi wax. Boo fi duggee sax amul bonjour, amul salaamaaleykum, mbaa jàmm nga am moo fi am, jàmm rek na ko mag ña daan waxe. Mbaa kenn woppul, kenn woppul kay, mbaa kenn tawatul, nu xàmmee wopp ak tawat naka fan kay koy waxe. Jàmm nan lay wax, jàmm nga, mbaa jàmm nga am jooju ñuy wax, ndeke jàmm nga am la, jàmm rek na am, ndeke jàmm rek na am la. Nañ koy xam, jàmm rek na am, kon jàmm rek na am. Lu tax mu wax ko? Lu tax wolof njëkkewul salaamaaleykum, njëkkewul bonjour? Ndax salaamaaleykum ak jàmm nga am, bonjour ak jàmm nga am, lu nu séq diggante yooyu, lu nu séq? Lu tax kee wax lii, lu tax kii wax lii, lii ndax wecc na lee, ndax wecciwu ko? Lu tax ndax dëgg-dëgg solo ngi ci wax ji wala solo nekkul ci wax ji, ñu génnee solo soosa man koo wax. Lii mooy liggéey ci aw làkk la ñu jàpp ni lii mooy bu ëllëgee nga mën a dem ca université ke jàngale ko, muy loo xam ne lii lu am solo la, lu am maanaa. Ndax dañoo naxoon ni kat yeneen làkk yi nii lañ koy jàngale, làkk wolof yi ndax nii lañ ko war a jàngalee, wax nii lañ ko war a, ndax nii lañ ko war a xamee kat, nii lañ ko war a xamee, nii lañ. Boo déggee ñu ne peeg nan làkk wi, lii ngay peeg, nii nga ko mën a waxee, nii nga war a xam ci làkk wi ngir man koo xam. Lii ma wax nag ab sumb dong la, waaye wala ak cos dong la, waaye ñi ci des xëñ na yor nañ yeneen xam-xam yoo xam ne yi xam naa ku xam ñi nekk ci kippaango gi muy Seex sëñ Seex Baara wala sëñ Balla Lo, xëj na ku ko déggoon, dégg ko ay fan, ay fani fan, dégg ma, da nga xam ni bokk nañu lu ñuy wax wala jege nañu lu ñuy wax. Kon lii rong moo taxoon ñu sos kippaango gi. Liggéey yi nag ak lan fa liggéey ak lañ fa def, bokk yi topp ci man danañ ci ñëw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey dellu ca gannaaw ba ca kanam. Yaa man kat daa mel ni dama dellu woon ca gannaaw, waaye xanaa ma ñëw romandaat ba ci kanam, jéem a seet ba xam tontu xawma laaju kii bi. Xam naa sax lu ci ëpp la tontu naa ko ca ñàkk xam, ndax xaw ma ne woon day dugg laaj ma, gisoon naa muy dugg rek, waaye may wax di tararari, dama doy waar rek, ngeen baal ma, maa ngi ciy jéggulu. Maa ngi indi itam ajar di leen wax ne kippaango gi am na pekk bopp ki ko jiite nga xam ne mooy sunu jëwrin, mooy sëñ Souleymane Ñang. Moom dikkul, dañ ko noo ko dikkal. Sëñ Souleymane Ñang mooy sunu njiit. Ñeneen ñi ci topp ñëpp nag a ngi fi, mi saa jëmm ji, sëñ Cheikh Baara ak sëñ Balla Lo ak ñeneen ñi ci des, ngeen gis leen fii, ñoo jiite barab bi. Xanaa mu des ki nga xam ne moo sosoon barab ba, muy sëñ Basiiru Saar. Jàppoon naa ni sax, jàpp naa ni sax bokkoon na ci kippaango gi wala war na cee bokk, ndax xam naa ni kippaango gi moom sëñ Basiiru Saar kenn la ci ku ci war a bokk. Kon moo sosoon sunu kippaango ci dogalub Yàlla bi, Yàlla barkeel ko ba mu deme noonu ba tey jii. Mu ngi koy sant, muy xale bu Yàlla dimbale. Waaw, lii day tontu li moom Baye Cheikh.
Jërëjëf sëñ Ousmane ci tontu yi leer yooyu. Kon kooki nuy àndal rek mooy sëñ Ousmane Lo, di kenn ci kàngami làkk wolof, di kenn ci ñooñ réew mi, di koo xam ne it ni mu góorgóorloo ci làkk wolof, noonu it la góorgóorloo ci jàng làkku tubaab ba wax dëgg Yàlla xaw cee géeju. Waaye di koo xam ne it wax dëgg wër na àdduna ci xam dëgg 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 mbatit yu wuute ak cosaan yu wuute ak aada yu wuute ak yarin yu wuute ak xam-xam yu bari yu wuute. Kon day mel ne Bala ngaa mën a góorgóorlu dëgg saw làkk sax, nga dem ba wëri yeneen i làkk boole ko, dikk nag jàng saw làkk ba dégg ko, mu dimbali la ci yeneen làkk yooyu. Kon day mel ne door nañu 12 waxtu ba 1 waxtu jot na. Xëy na diggante fii ak 2 waxtu mën nañ cee dalal suñ yeneen mbokk yi, ñu dugg ci yeneen laaj yi. Buñ demee nag ba nga xamante ne ni 2 waxtu teg na tuuti, nun ñu bokk ànd ak ñi ñu bokkal barab bi ca indi ànd ak ñoom ci waxtaan wi, ñoom it nag ñu ubbil leen ci ñu mën a dugg ci laaj yi. Kon sëñ Ousmane, boo tontoo laaj yooyu, mën nañoo dalal ñi nga xam ne ñoo yore wàllu mbind mi ak dëgg-dëgg lëgg-lëgg. Lan mooy baatub lëgg-lëgg ak lan lay jariñ ci làkk wi, ak ndax daa mën a ñàkk am da cee munta ñàkk?
Tontu li ni muy demee mooy li nga wax noonu la, ndax Yàlla daa jox ku nekkub cëram. Képp koo xam ne kii bëgg ngaa wax ci Yàlla, jàpp naa ni dangay doore ci ak dogalam, ab dogalam. Ci dogalub Yàlla dong lanu mën a jaar ba xam Yàlla dëgg-dëgg nag. Yàlla nag ba muy dogal, nga xam ni ba mu jógee ca koj, daf ko jaare ci giir, jaar ko ci xeet, jaar ko ci waaso, ñëw ci askan, ba ñëw ci geño, indi li ñuy wax ndeneer li, indi dunam bii, indi jéeri jeeg géej gi, indi lépp. Boo ko seetloo dëgg dëgg dëgg, da nga gis ni Yàlla séddale, dafa séddale. Ci nun ñu ko doomu aadama di gisee, séddale nga ko mën a wax. Man naa am nekkul ci moom, ndax daa dogal rek. Yàlla moom, booy wax Yàlla moom ci mbiram mooy Yàlla dogal na ni. La tax mu dogal ak fa mu dogaleeg lu mu dogalee, kenn du ko mën a xam. Waaye dogal na, jàpp naa ni ci sababu boppam la dogale. Loolu laa ci jàpp. Loola nag wolof da cee am wàll ni ci ñépp amee wàll. Muy tontu laaj bi ngay laaj. Mooy kon ku nekk bu yemee ci yëfam defar ko ba mu jekk, wolof daa war a delluwaat ci moom, defar yëfam ba mu jekk, te du soxla keneen, te mënu na ni ko keneen defe, ma ne na ko nefe. Képp ku bàyyi sa yëf nag dugg ci yëfi jàmbur, defaroo sa yëf dem defar yëfi jàmbur. Wolof am na num ko tuddee, duñ ci àggagum léegi, waaye xel dana xalaat ni sa yëf moom loo mënti def du ñoŋ, wala dana ñoŋ laa bëggoon a wax, am ñoŋal lay doon. Ngeen baal ma, ndax munoo fexe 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 ba du booy, ndax booyal nga. Te ka nga dem yaa ko jox loxo, may nga kom xëy, jàppale nga ko ci liggéeyam ak liggéey ba nu mënti demee. Loolu lan nu jàngal ci tool yi, lan nu ko jàngale. Looloo dem ba fenn fu ne ci àdduna. Boo bàyyee saw làkk dem ci làkku njàmbur it, booyal nga saw làkk, waaye jàppale nga, may nga kom xëy, kon yokk nga laaw làkkam ci lu mënti doon, ci jëf, ci leneen ak ci leneen. Man defe naa man war naa mën a yem foofu, ndax ay wolof lay waxal, te buñ ko waxee ci wolof danañ ko dégg.